Ahmed Khalifa Niass, duma commentaire waxam parce que waxul dara, jàngalewul diina, jàngalewul lenn. Lim gëm di ko dund, loolu la bëgg impose Sénégalais yi.
Mbokk yi seetaan ak di safo Sunugal 24, asalaamaaleykum la ñu leen di wax, di am mbégte di ànd ak yéen ci lépp loo xam ne suñuy programme la, di leen jaajëfal ci topp gi, tànneef gi ak kóolute gi. Ñu ngi ci biir weeru koor, ku ne weeru koor nag xam ne da ci baax des fois ñu dem seeti ustaas yi, waxtaan ak ñoom ci suñu diine, waaye itam gën a am li nga xam ne moom moo di xam-xam ci lii di suñu diine ak lan lañu ci Yàlla wax. Xamaale itam ustaas bi en personne moom mooy kan, ndax tey am nañu ci bare bari dañu leen di dégg rek ci télé yi ak rajo yi, waaye duñu mën a am occasion pour xam seen fans boobu ñuy déglu, mu leen di waar wala mu leen di gën a delloo ci Yàlla, kan lay doon. Tey ñu toog ak ustaas Taïb Socé, dañu koy bàyyee kàddu gi mu nuyoo balaa ñuy xuus ci li nga xam ne moom moo ñeel suñu jotaay ak tey. Suñu papa Taïb, maa ngi lay nuyu di
Di ci nuyu jullit ñi ñëpp fu ñu mënta nekk ci àdduna bi, di ñaan Yàlla nangool ñu sunu koor, nangool ñu xeetu jaamu Yàlla bu ñu ci mënta def, Yàlla na ko Yàlla nangu. Vraiment di am mbégte tey ngeen fekk ma fii tey ci E-Media, ah, pas sama kër mais E-Media, nga xam ne foofu la ñuy defee tafsir yi li ci gën a bari ren ci année bi, ngeen fekk ñu foofu. Vraiment di leen dalal, di am mbégte yéen Sunugal 24, incha Allah.
Ñu bari tey ñu ngi woor te xamuñu lan moo tax Yàlla wàcceel ñu weeru koor. 12 weer mu ne benn weer bi laa bëgg ngeen ooral ma ci, te weer wi doon weeru ngëneel, weer wi gën ci weer yi. Lan moo tax Yàlla wàcceel ñu?
Islam Yàlla du ko tabax ci juróomi ponk. Koor gi benn ponk la ci ponk yi. Boo defee shahadatu an la ilaha illallah ba pare, kenn du Yàlla, shahada ngëm-ngëm la, tawhid la ci sa xol, gëm de yónnent bi prophète la. Bi ci topp ñaareel bi mooy iqamu salat, ngay julli julli juróom, respecté waxtu yi. Ñetteel bi mooy ita u zakat, bu la Yàlla joxe alal ngay génne zakat di dimbale ñi nga tane, forme solidarité la. Ñeenteel bi mooy ramadan, or weeru koor. Weeru koor am na yeneen nation yu ko doon def yu bokkul ak xëy na ñun niñ koy defee, waaye yonent bi daal moom moo woor nañu nii la ma Yàlla joxe heure yi fajar ba bu jant bi sooyee ngeen arrêté lekk, arrêté naan. Dem na nekk sax ay étape ñu koy wàññi, di ko wàññi, di ko wàññi. Xam nga weeru koor bi ko Yàlla njëkkee faratal ci yonent bi, même sa soxna guddi gi sax déedéet, doo sajoo ànd ak sa soxna même ci guddi gi, déedéet, weeru dira ramadan yëpp. Mais Yàlla buy wàccee, buy def loi, da koy natt selon nit ñi niñ ko manee, ni muy woyofee ci nit ñi. Yàlla di ko natt ba gis ne lii moo gën a woyof, mu woote loi boobu. Comme que daf ko ci boole woon guddi ramadan sax amoo droit sëy ak sa soxna. Am ci ñoo xam ne dañuy làqatu, dañuy làqatu di sëy ak seeni soxna. Yàlla gis ne lii bu ko fi def, su ko bàyyee nit coow lay bari, mais nit ñi dinañ bari ay bàkkaar. Yàlla ne kon léegi damay bàyyi guddi ramadan moon ngeen di sëy ak seeni soxna, mais bëccëg bi moom ngeen arrêté ko. Di ko wàññi, di ko wàññi ba mu tolloog nii mu mel, mu bàyyee ñu ko. Xam nga bii jafewut. Su ko defee nga gis ne kon loolu mooy indi ramadan. Cinquième bi mooy dem Makkatal Mukarram. Yonent bi Yàlla moo ngi faratal ci moom koor bi mu bàyyee ko Makka dem Médine ba def fa 2 ans. Gàddaayee na koor xewut Makka, koor Médine la wàcc, Médine la yonent bi wooree. Su ko defee nga gis ne kon loolu mooy ramadan. Yàlla ne njëkkeewu leen ko yéen de, am na yeneen nation yi leen jiitu ñoo xam ne defoon naa ci ñoom koor. Koor nag su jeexee da ngay am diplôme bu ñuy tuddee taqwa, ndax loolu la waxoon, la'allakum tattaqoon. Imaginel Adja, comportement yi la koor di jàngal yëpp, su koor gi passé di ngay normal, doo lekk doo naan moo ci gën a tuuti. Da nga war a téye sa làmmiñ, téye say tànk, bul jëw, bàyyil deru nit ñi, concentré wul ci sa borom, jàngal alquran, jullil, xoolal maqaama boobu bu koor gi jeexee fi nga koy passé. Kooku da ngay takk beneen garat, beneen garat mooy taqwa. Te alquran doon na wax ne innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadirin. Nit ki avant muy dugg àjjana dafay nekk, dafay yore martaba mu taqwa, martaba bi la koor gi di jox. Yàlla mu ne ñooñu fii jannatin wa naharin, dañuy ne ci ay tool, ne ci ay jardin, fi maqaadi sidqin. Yàlla da leen di tegal benn chaise. Xam nga président am na chaise, waaye yow mi, yow boo duggee àjjana, chaise bi ngay am moo gën a kowe chaise su président foofu, parce que Yàlla moo la tegal chaise boobu. Moo waral fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir. Su ko defee nga gis ne vraiment Koor fi muy yéegee jullit ñi, nit ñi sax xamuñu ko. Bu ñu ko xamoon, dañuy ñaan Yàlla temps bi yëpp yonent bi mu nekk koor, wax dëgg Yàlla.
Balaa ñuy farataal jaamu Yàlla, comportement bi ñuy am ci weeru koor day xaw a différent ak comportement bi ñuy am lu dul weeru koor. Loolu tamit ban jàngat nga ci am?
Mais Yàlla moom, in lam takun tarahu fa innahu yaraak, nee nañ soo ko mënta gis it mu ngi lay gis. Kon yiw gi moom tout le temps la nga def ko sa diggante ak sa borom, c'est très important. Weeru koor nag, Adja, jullit bu tënku ci lislaam di weeru koor, ah, xëy na dina am lu mu soppi ci moom, mais li muy soppi ci moom duy bari, ndax comportement yi ñu la sant ci koor, avant koor dañ la waxoon ne la melal noonu, lenn rek ngay bàyyi mooy lekk ak naan. Mais bul jëw, bul dugg ci sa lu yoon nekkul, demal nga liggéeyi, faratal, jaamul Yàlla, tuddal Yàlla, jàngal Alxuraan. Loolu moom même bu dul koor, loolu mooy comportement jullit. Koor gi nag dafa ñëw ñu ne la bàyyi lekk, bàyyi naan. Te itam koor gi wuute ak yeneen weer yi, parce que koor goo xam ne weer woo xam ne boo ci defee sunna, sunna bi ñu fay la ko farata. Soo defee benn farata ñu fay la ko 70 fois, di ko multiplier par 700 ba Yàlla xam fan la yem. Kon weer woowu da nga ciy profité. Promotion nag bu jotee da nga ciy profité. Xëy na loolu tax nit ñi nga yaakaar ne ni ñu doon jaamoo Yàlla ba weeru koor jotee dafay ëpp. C'est normal, dafa war a ëpp, parce que weeru promotion la, dañ ci war a profité balaa muy jàll. Loolu tax yonent bi, gis nga, comme lépp ci moom lañ koy jàngee, daan na wax ne avant weeru koor Jibril daan na ñëw ci moom muy nafarandoo ak moom alquran. Mais bu weeru koor ñëwee, Jibril dootu ñëw par benn jour, mais par deux jours lay ñëw di nafarandoo ak moom alquran. Pour nga déggee ci ne kon yonent bi lim doon jàng alquran bari na, mais lim koy jàng Ramadan moo gën a bari, parce que weeru promotion la. Yonent bi ñu ne la ku tabe la woon, ku mënoon joxe la, mais su weeru koor ñëwee la yonent bi daan ëpp lu mu daan joxe, parce que weeru promotion la. Kon jullit bi lépp looy def su weeru koor jotee da nga koy yokk, ndax weeru promotion la, li nga ci am mooy bari, te xamaloo ndax koor gi bu jeexee beneen dina la fa fekkam déet. Loolu moom waruñu, dañ koy ñaan Yàlla. Kon bii nga xam ne moo fi ne, damay profité aja def ci lu bari, am ci lu bari. Su ma fi bee fekkee bénéfice la, su ma fa fekkul it bii moom góorgóorlu naa ci. Su ko defee Yàlla mën na ci sukkandiku dugal ñu àjjana. Weer bi moo bindoo noonu, kon su jotee nañ ci profité. Mais nag su koor gi jeexee tekkiwul ne dañuy bàyyi jaamu Yàlla, non, dañuy continuer di añ di naan, mais nag comportement yi ñu nekkoon ci koor gi, bu koor gi génnee dañ koy continuer, parce que méttiwul, méttiwul aja, méttiwul, parce que dara méttiwu ci. Voilà, loolu la.
Ñu des ci yonent bi parce que ñun mooy suñu royukaay. Dañu doon faral di dégg ñu ne moom daanaka tàndarma la doon ëpp di jëfandikoo, rawatina ci weeru koor. Bëggoon nañoo xam donc tàndarma lan lay wundu ci li nga xam ne moom moo di weeru koor, parce que gis nañ ne que bu koor ñëwee rek nit ñi dañuy farataal tàndarma.
Tàndarma dafa bëri façon. Yonent bi tàndarma ci ñamu ajana yi la bokk, ñamu ajana yi la bokk. Suñ la ko waxee doo ko weddi parce que dafa neex et puis dafa bëri façon. Am na sax yu nekk Màkka nekkul fii de, yu bëri am na yooyu gis fële gisoo ko fii de. Yi ñuy jël di ko maye nii bokkul ak bëri yu bëri ya fa nekk, dafa bëri façon. Am na bu ñuy tuddee ajwa, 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 ajwa. Yonent bi nee na chaque vendredi nga lekk ci sept, loo doo ci lekk sept vendredi, te loo ñaan Yàlla, Yàlla may la ko. Ñu koy tuddee ajwa, ajwa genre tàndarma la, bari na boo demee foofu da nga koy gis. Yonent bi daal su wooraan daan na dogee tàndarma, dogee nay ndox. Xam nga yonent bi day jàngale, parce que buñ dee tàndarma rek la yonent bi dogee, am na ñoo xam ne amuñu tàndarma. Ah, kon buñ la waxee ne la weeru koor tàndarma rek ngay dogee, te boo amul tàndarma problème lay doon. Kon yonent bi dogee na tàndarma, dogee na ndox, guux ñetti guux dog dem julli ji, loolu la. Mais su tàndarma amee nag nga muy sunna nga def ko ci yonent bi, c'est important. Te yemu ci encore, mais si wàllu scientifiquement boo demee ci médecin yi, parce que alquran ak diina bañul ko ko dugal laboratoire. D'accord nañu ne yonent bi wax lii wala alquran a wax la le, boo ko gëmut demal scientifique nga dugal ko laboratoire nga xool. Soo ko dugalee laboratoire di nga am résultat. Kon ñu gis ne boo toogee ba ngoon lekkoo defoo dara, wax dëgg Yàlla, sa premier li ngay lekk muy tàndarma. Tàndarma jooju ci sa wàllu wér-gu-yaram am lu bari lu mu ci def. Kon yonent bi du maanaam du def mbir rek noonu parce que daf koy def, mais la cay njariñ yow nag ci imaan ngay toppandoore yonent bi. Am na koo xam ne moom du gëmee yonent bi ci imaan, mais yonent bi day wax mu dugal ko laboratoire, moom la ko science bi jox moom lay doog a gëm. Su ko defee nga gis ne yonent bi ñëpp a ngi koy gëm ci cadre boobu. Kon tàndarma la, sunna la, am na njariñ. Su amul tàndarma mu góoxu ñetti góoxi ndox, Parce que mooy wane ne dogut, mais tàndarma daal su ma nee am aja, vraiment c'est important, baax na trop.
Mais am na ñoo xam ne ci koor gi la ñuy julli, mais am na ñoo xam ne dañuy woor te sax duñu julli.
Waaye yow may julli mooy deuxième, weeru koor bi quatrième la. Mu ngi mel ni da nga naan islam cinq étages la. Pour nga jàng, cinq étages la, am ay escalier, da ngay yéeg premier, am na deuxième, am na troisième, am na quatrième. Waaye yow nga tëb deuxième, nooy demee quatrième? Mënoo tëb deuxième yegg troisième wala nga yegg, c'est impossible. Pour nga dem quatrième, il faut nga jaar troisième. Pour nga dem troisième, il faut nga jaar deuxième. Mooy ki nga xam ne islam, dama ne la dañ koo tabax ci juróomi ponk. Shahadatu an la ilaha illallah moo jiitu, wa anna Muhammadan rasulullahi. Ñaareel bi iqaamu salaat mooy deuxième étage, zakat mooy troisième étage, ramadan mooy quatrième étage, aj Makka mooy cinquième étage. Waaye yow nga ne doo julli, deuxième étage tëb nga ko, weeru koor ñëw muy quatrième nga bëgg a fay nekk, fooy jaar? Kon du sotti. Ku dul julli jarul ngay woor. Boo dee musulman, yëf yi du yow yaay xool ni mu la neexee, dafa am luñ ko rëddee. Tey boo ñëwoon, nit ñëw fii ne ma: "Oustaz Taib, dama bëgg nga tuubal ma", ñaari baati seede yi laa koy njëkk a jox, mooy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Loolu laa koy wax mu wax ko, mooy shahadataani. Su paree dama ko war a respecté na ko muy julli, julli yi juróom, di ànd ak mbooloo mi. Booboo ci topp. Ma wax ko ne ko su la Yàlla joxee alal, defal forme de solidarité, del gën a zakat, parce que mooy troisième pilier. Su la fi weeru koor fekkee 12 mois, 11e mois bi moom dañ koy woor, ngay woor. Soo amee alal demal Màkka, loolu laa koy wax. Kon juróomi ponk l'islam yooyu, mënoo tëb ñaar wala tëb ñett bëgg a def benn. Moo tax ma ne boo dul julli jarul ngay woor. Ki julliwul moom day xiifal rek. Waaw, day xiifal vraiment, parce que quatrième moom maanaam moom dafa tëb deuxième bëgg a dem quatrième, manta nekk. Naafila sunna la, yonent bi moo ko santaane bi mu ne: "Man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi." Daf ci teg: "Wa man qaama layalihi imanan wa ihtisaban." Ku or weeru koor ngir gëm Yàlla, Yàlla jégal la say bakkaar. Ku naafila guddi ya encore, Yàlla jégal la say bakkaar. Kon naafila dafa bokk ci koor. Naafila nag, forme bi ko yonent bi doon defee, ah, ñun de ñu ngi koy def, waaye suñ façon yii may gis nii moom yu xew la moom, yu bees la, wax dëgg Yàlla, yu bees la. Diina nag kenn waru ci woon a sos, parce que yónni wuñ kenn, yonent bi lañ yónni. Am na noonu daal naafila. Xam naa ne ceddo yi la mag ñi bëggoon a yar, koo xam ne bu naafila wu dem naa ni sàngara wala mu defi lu bon, ñu tënk ko ne ko chaque jour defal lii, defal lii, defal lii. Forme de jàngale la. Mais naafila moom, wax dëgg Yàlla, yaay def par ñaar ñaar. Jamono booy waree tëj, nga tëj safaak wetar, sa kemt lay kattan nga naafila. Noonu la ñuy naafila. Mais amul lenn lu ñu conditionné nu ñu naafila leen nii, amul ci diina ji, yonent bi jàngale wu ko. Mais julli nag du bon, ku la julli loo bëgg na nga dem àjjana, nem la julli loo baax na. Kon dem la bëgg a wax mooy naafila dafa bokk ci koor. Ñun dañ naan la rek naafila yàqul koor, nga ne: "Ah, kon de du ma naafila." Xëdd dafa bokk ci koor, xëdd daf cee bokk. Maa ngi tooñ Koddu male, Koddu dem ba rek maa ngi koy laaj, mu ne ma: "Non, man du may xëdd, dama bàyyi noonu." Mais danaa jaar ci émission bi sànni ko xeer. Xëdd da cee bokk. Non, moom sax na ne day xëdd san, du lekk lu bari, mais dina jóg lekk tàndarma, c'est important. Loolu mooy xëdd. Nga jóg ci heure bi, naan, lekk tuuti tàndarma, julli, loolu mooy xëdd. Bokku la nga xiif lekk li nga bëgg lekk, loolu moom leneen la. Mais xëdd moom, yonent bi daf ne: "Tasaxaru inna fi sahuri baraka." Day leen xëdd parce que xëdd dafa am barke. Kon lu yonent bi wax ak lu yonent bi def, fexeel ba di ko def rek moo gën a wóor.
Mais oustaz, ci naafila yooyu ñuy wax naafila du jour, da ngay gis boroom xam-xam yi ñuy def tafsir naa la tey ñaata naa nga mi rakk ngay julli.
Bu ko ci gis ci sunna yonent bi, ñëwal nga wax ma ko man kay.
Ne man ñaari rakk laa mën a julli, mën naa julli sama ñaari rakk.
Waaw, mais dama ne la tënkuñ la ne la defal lii, defal lii, tënkuñ la. Naafila tënkuñ la ci, tu es libre, lu sa yaram attan nga def ko, loolu laa la wax. Mais naafila du jour yi ñuy def, dama ne la ku ko gis ci sunna yonent bi, kay nga wax ma ko. Man de dama ko gisagul, xëy na sama ala woon a guddut, mais ku ko ci gis kay wan ma ko rek, ma koy def. Loolu laa bëgg a wax man. Mais waxuma leen lu bon la, parce que dama la wax ne la ku la julliloo, lum la mënta julliloo, bëgg na nga dem àjjana. Parce que dafa am ñu duggoon safara, biñ leen laajee ne leen: "Ma salakakum fi saqara?" Lan moo leen dugal? Dañ ne: "Lam nakun minal musallin", ñun daanu ñu julli.
Kon ñu xam ne ñàkk a julli day dugal nit safara. Kon ku la julliloo ak façon bu mu la mënta julliloo, bëgg na nga dem safara, maanaam léegi bëgg na nga dem àjjana. Cadre boobu rek la ñuy waxee.
Mais day am ñu bari dañ naan que julli kase doyul pour nit ki dem àjjana.
Loo ci boole, mais nag attention, dama leen ne dafa am ñu duggoon safara. Bi leen malaayika yi laajee ne leen: "Ma salakakum fi saqara?" Lan ngeen def ba dugg safara? Ñoom ñoo tontu malaayika yi ne leen: "Lam naku minal musallin." Bokkuñu woon ci ñiy julli, bokkuñu woon ci ñiy julli. Kon ñàkk julli day dugal di safara. Mais nag sax maanaam yow léegi loo ci teg ni nga ne waaye nag julli kese du lan?
Ma ne dafay faral di dégg nit kuy julli julli. Mën nañu am yaakaar ci moom. Parce que booy julli mën nañu ne jullit nga. Mais des fois ñi nga xam ne moom lu ñëw ñu wax ci dañu naan que julli kase yóbbuwul nit àjjana.
Julli day yar nit, daf lay tarbiya. Façon jikko bu bon bu ne na ne ci yow, mais boo respecté julli, boo yàggee julli gi effacé yooyu yëpp. Gis nga julli bi muy wàcc dafa fekk gaa ñi naanam sàngara mi dafa xew lool Màkka, ñëpp di naan sàngara. Yàlla bi muy faratal julli daf ko faratal par étape étape, tëbul rek ne julli leen, déedéet. Dafa njëkk a wax ne: "La taqrabu salata wa antum sukara." Jamono bu ngeen perfectionné, bu leen jege julli, bu leen julli daal, bu ngeen mandee bu leen julli. Waaw, julli nekk cinq cinq prières. Suba gi julli nañ suba tuuti, tusubaar jot ñu julli tusubaar, tàkkusaan dafa jege, tàkkusaan timis dafa jege, timis géeye dafa jege. Ñu ne la boo naanee sàngara bul julli, te yow da nga bëgg a respecter les cinq waxtu yi. Déedéet. Am koo xam ne daf naan bu naanee ci suba gi wala bu dee tusubaar mu ne du ma naan, damay bàyyi ba julli tàkkusaan, mu teg sàngara bi. Mu tàkkusaan jotee mu ne non, damay bàyyi ba timis parce que su ma naanee tàkkusaan balay timis damay màndi, mu bàyyi. Timis jotee mu ne du ma naan parce que timis ak gee. Gis nga yonent bi par étape di yar seen bakkan, di ko yar, di yar seen bakkan, di yar seen bakkan ba mu wóor leen ne gaa ñi mën nañuy bàyyi sàngara, mu doo koy araamal directement nag. Innamal xamru wal maysir war a jóor aaya ne dafa xaraam, bu leen ko jegee ci bàyyi leen ko. Kon julli dafay yar bakkan, dafay tarbiye sa bakkan ci loo xam ne da nga koo tàmmoon ci lu bon, ngay respecté julli, julli di ko wàññi, di ko wàññi, da nga koo miinoon di ko wàññi, di ko wàññi ba dem ba mu wóor la ne mën nga koy bàyyi, ñu doog la koy araamal directement. Affaire bi noonu la. Imaginel koor gi aja bi muy waaj a ñëw, nga xam ne sa bakkan dafa miin añ, miin ndékki, miin lekkantu yu sew yooyu. Su koor gi ñëw day diis ci yow aja. Kon bakkan dañ koy feral. Li waa ji wax: "Anafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radaati wa in taftimhu yanfatim." Bakkan moo xale ñoo yem. Sa doom boo ko soo koy nàmpal du bëgg a fer, mais boo ko feralee rek 2 jours, 3 jours mu jooy rek fàtte ween wi, ndeysaan. Ah, kon julli ak koor ak yépp dafa ñëw di feral sunu bakkan, c'est important.
Sëy, maanaam ñaari way dencante yi ci bëccëgu weeru koor, seytaane mën leen ba ñu sekk dara, kan la yàllay teg daan bi ci kawam?
Ñaari saay-saay lañu, ñaari saay-saay lañu, ñaari saay-saay lañu. Parce que en tant que musulman, yow mu wóor leen ne julli sa jabar yaa ko moom. Fan la? Qu'est-ce qu'il y a? Koo xam ne yow bam la daganee kenn xamul ñaata at la la dagan, façon boo ne dëkk nga ak moom guddeeg bëccëg tout. Waaw, weeru koor bu jotee ngeen respecté diina ji, yaag sa soxna, yéen ñaar ngeen respecté ko, respecté Yàlla, respecté yonent bi. Vraiment war ngeen di xam ne di caaxaan bay sëy ci dëkk, bakkaar bu rëy la. Du bakkaar bu simple, bakkaar bu rëy la.
Ñu bari dañ nekk bu boobaa ku góor ki mooy kafaara, parce que jigéen bi ñu muur mu ñëw kër jëkkëram, bu ko jëkkëram soxlaa, kër bu ko soxlaa.
Non, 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 yooyu moom jigéen ji jaamu Yàlla la, góor gi jaamab Yàlla la. Dañ ne su dee kooru naafila, mais kooru Ramadan moom farata la, kooku sa jëkkër bu la ci woowee lankal. Mais dañ ne la kooru naafila comme ça de lan ci.
Bu la soxlaa nga bañ, Yàlla du la ci teg.
Déedéet, parce que Yàllaa la soxla. Xam nga Yàlla soxla la ak sa jëkkër soxla du benn. Kooru farata Yàlla moo la ko sant, su boobaa doo ci topp sa jëkkër, Yàlla ngay jaamu. Yàlla, sa jëkkër ak Yàlla du benn, topp sa jëkkër ak topp Yàlla du benn. Il faut ñu xam loolu. Bu Yàlla soxlaa na sa jëkkër ñàkk, bu Yàlla soxlaa na sa baay ñàkk, bu Yàlla soxlaa na sa yaay ñàkk, bu Yàlla soxlaa na sa sëriñ ñàkk. Loolu il faut ñu xam ko.
Foofu la ñuy jaaree dugg ci oustaz Taïb Socé, parce que ñu bari nee nañ sa waaraate dafa xaw a différent ak ñeneen ñi, dafa dëgër sa bos.
Damay sant Yàlla ndax yonent bi dañ ko waxoon ne ko bi muy commencé di woote di indi alquran, Gaa ñi dañ ko waxoon ne ko iti bi quranin gayri hadha aw baddilhu, waxoon nañ ko ko. Indil beneen alquran bu bokkul ak bii wala nga changé bii parce que bii dafa tàng. Waxoon nañ ko yonent bi. Li ma lay wax ni ay aaya la, boo ubbee alquran di ko gis. Yàlla na yonent bi non, waxal gaa ñi ne leen yow amuloo sañ-sañu changé ko. Yow ni ko Yàlla waxee rek nga koy waxee, amoo ci benn problème. Waaw. Xëy na nag Sénégal dañuy bëgg ngay waxtaan ci diina, bon, di sàmbaay mbayaan, di tagg gaa yi, di leen wane ne yëf yi ñoom la. Xëy na Sénégal ci dëkk bi lañ dëkk di. Waxtaanu diina bokkul ak géwél buy wayaan. Géwél buy wayaan bu ko neexee tagg ay géram, mais boo xasee téye alquran nag kooku waxu Yàlla la. Merci beaucoup, merci beaucoup, loolu la. Mais téye alquran bëgg ci wayaan sëñ bi tey sosé du genre boobu, du ma def loolu.
Daam benn question bu ma fàtte woon ci koor. Woor ba pare nga xëy war a génn brosu, est-ce que brosse boobu yàq na?
Non, dara ne nag, lépp am nañ temps ba. Lu ci ne rek am nañ temps bu ñu organisé. Soo xëddee nga borosu ba normal, naan ndox ba sa xol sedd nga arrêté. Parce que pat bi xëy na am na lu muy saf. Pat bi xëy na boo wooree boo ko laalee mën nay jàll ci sa biir. Mais nit ki day waajal boppam. Guddi gi yaatu na. Balaa ngay tëdd nga borosu. Wala soo xëddee nga borosu ba mu set, nga naan ndox ba mu wóor la ne yëpp dañ ne nga doog a continuer. Yëf yi dañ koy organiser. Mais suñu organiser woon nag suñu dund, mais tout le temps dañuy indil suñu bopp problème ci loo xam ne Yàlla joxoon nañu temps bi ñu mën koy organiser. Jullit dafa war a nizam, da nga war a ponctuel, da nga war a organiser. Loolu la islam, jullit da nga war a organiser.
Bu ñu bëggee xam Oustaz Taïb Socé lan la roy ci yonent bi, naka lay ooree ak ay fameem, ay njabootam, ak naka lay wooree ak ay dëkkandoom?
Ah, man daal sant Yàlla, koor gi moom Yàlla ko farataal, may nekk ab jullit. Ni may woore mooy ni jullit ñi wooree rek. Bu weer wu jotee rek ma woor, maag sama waa kër ak samay doom, di leen jàngal nu ñuy woore.
Ci foofu balaa may fàtte question boobu, nit ñaata at la war a mën a am rek pour wo koor war?
Waaw, maanaam bu majeur rek, majeur rek, majeur rek, majeur rek, comme jigéen majeur, comme góor majeur, 18 ans baax na, majeur nga, julli koor ak yëpp daf lay war. Xale yi sax léegi dañuy précoce de, léegi seen majeur dafay teel de, xale yi lu ne xam nañ ko. Waaye nga gis ne daal nit ki bu majeur nekk baalix, nekk muslim, nekk baalix, su boobaa weeru koor day farataal ci yow. Bu jotee da ngay woor. Ñu la koy di la ko tàmmal bi nga nekkee xale, pour soo màggee nag nga continuer di woor. Loolu daal ñu ngi koy roy ci yonent bi. Waaw, ni mu doon wooree daal moom la ñuy jéem a xool di ko wooree. Ah, dinañ xëdd, yonent bi moo ko jàngale, tasaxaro inna fi sahuri baraka, damay xëdd. Yonent bi doon na wax ne bokk na ci koor mooy taajilul fitri wa taaxiru sahur, day leen gaaw a dog, bu jant bi sooyee rek dog leen. Léeg-léeg dama ciy xëccoog sama waa kër, papa télé bi waxagul, man leen man télé bi lay wooral wala jant bi lay wooral? Télé bi noddagul. Ah, man leen télé bi cassette la bu ñuy teg rek.
Lan mooy différence foofu gaaw a dog ak yéex a dog? Dafa am peut-être.
Bu jant bi duggee rek dogal.
Bonus yu ci am wala?
Bu jant bi duggee rek dogal. Bonus su weeru koor nekkul ci nga yéex a dog, doo fa am bonus. Bonus bi yaa ngi koy jëlee ci bu jant bi sooyee rek dogal.
Bul xaar yow ñu naan la.
Déedéet, loolu la yonent bi jàngalee. Xëy na itam bon, télé yi dama leen di tooñ, dañuy natt heure bi, te heure bi day toxu, xam nga heure bi day toxu. Da nga commencé di woor balay koor gi jeex day changé. Mais li am solo mooy fexeel bu jant bi sooyee rek nga dog. Loolu lañ santaane. Nit ki doo xër ci diina ji. Balaa ngay arrêté, bàyyil 5 heures 45 ñu salaatu nga arrêté. Bu jant bi duggee rek dogal encore. Lu yonent bi noonu la doon wooree. Waaw, yonent bi daanul xaabaabal, noonu la doon wooree. Loolu nag il faut ñu jéem ko yoroo ci moom.
Gis nañ ne que peut-être oustaz Taïb Socé mi ngi woon TFM, ñëwaat na fii ITV. Sa jógee TFM lan la?
Non, du dara. TFM laa mujj ñëw ci fi ma jaar yëpp. Dunya la nekkoon, Dunya, Sud, Sud 7FM, RFM laa mujjee ñëw. Su ma fa jógee dem feneen, man ci média rek la ne, nekkuma maanaam tur yi wute, mais ci média rek la, média. Waaw, média la. Média yi nag dañuy am tur. Nekk naa 2STV, def naa fa 7 ans. Nekkoon naa RTS. Man ci média rek laa nekk, média rek laa nekk, média la rek. Média yi nag day am tur, fii nga naan RFM, fii E média nangam, mais média rek la. Voilà, oui, merci.
Ñu bëgg a dugg peut-être ci li nga xam ne moom moo di sa wayjur bu jigéen, parce que mës nañu dégg benn kàddu boo mës a yëkkati ci sa diggante ak Ahmed Khalifa Niass, nga ne mën na wax ci man mais sama wayjur du ma may kenn mu wax ci. Diggante nit ak wayjuram, sa diggante yow ak sa wayjur lan moo ci nekk, supposons, ak diggante nit ak wayjuram lan moo ci war a nekk?
Sama yaay a baax, kan moo naan sama yaay bon? Samay waajur a baax, kan moo naan samay waajur a bon? Moo tax dañ naan wax ci boo koy wax, ku ne sañ na ci wax daal, ku ne war na ci wax lu ne, mais ku ne xam nga li la say waajur di jariñ, ku ne xam na ko.
Ba tax na itam mooy loolu sax boobu sax dañ may informé, waxul ci samay wajur dara sax man. Mais comme que man siiwaruma ko, man xaw ma li xew, man ay émission caaxaan du ma koy seetaan, du ma ko seetaan. Fi may gis nii tuuti lay seetaan ci suñ télé, si suñ télé yi ne Sénégal, tuuti lay ci seetaan. Boo ñëwoon sama kër di nga xam li ma lay wax lan la. Njaboot gi bu leen neexee am nañ télé yu ñu war a wax seetaanee, mais man dama am samay télé yoo xam ne man moom lay seetaan. Du ma leen baare, mais kenn du ma baare encore. Moo tax dañ may nettalil, xëy na kama nettali loon man moo xamuloon nangam ak nangam. Ma ne ko waa bi ma dégloo sax laa ne ah kon kii li ma wax sax amut, parce que waxul dara ci samay waajur, vraiment vraiment. Mais lañ ma informé woon nag laa xamutoon, moo tax bi may wax ma wax loolu. Mais bi ma suivre wax ji gis naa ne waxul dara ci samay waajur, loolu la quoi. Mais sa waajur doo permettre kenn mu ci wax dara, loolu kay amul sax, demal ba ñëw.
Comme man moom damaa xaw a sob te li may laaj dafa bari. Dégg nañ ko moom fan yee ci ginnaaw mu ne nga sëy ak soxnaas jàmbur ba mu am ca doom, l'islam may na la nga dem tuddi ko, bu la neexee fab sa doom yóbbu.
Ahmed Khalifa Niass, commentaire waxam day tardel sama temps. Mukk dootuma tontu waxam, duma ko seetaan, duma ko commentaire, parce que jëmul fen, wax dëgg Yàlla.
Jigéen bi nga xam ne takkagoo ko, wax na itam ne que jigéen bi nga xam ne takkagoo ko mën nga sekk ak moom parce que loolu bokk na ci takk.
Ahmed Khalifa Niass duma commentaire waxam parce que waxul dara, jàngalewul diina, jàngalewul lenn, lim gëm di ko dund loolu la bëgg a imposer Sénégalais yi. Moo tax su ma sañoon commentaire ci Ahmed Khalifa Niass sax kenn du ma ko laaj. Vraiment, parce que kooku dama def point.
Léegi sa diggante ak ñeneen ñi nga xam ne donc jàpp nañu ne am ngeen jàmm, parce que gis nañ oustaz Iran Ndao bi Yàlla tegee ay nattu ci sa kaw, bokkoon na ci ñi nga xam ne fësoon nañu ci jóg pour jàppale la. Sa diggante ak oustaz Iran Ndao?
Oui, diggante bu normal, diggante jullit ak xarit ak xarit ak xarit ak morom ka. Xam nga Iran Ndao sax man fréquenté wuñu ma ak moom, fréquenté wuñu ma ak moom de. Non, sasu bu noble, sasu bu rafet, sasu bu noble bu rafet. Damay tëb Iran Ndao dem ci Bougane Gueye Dany, moom télé ba moo leen facilité, ñoom ñëpp lañ doon def, malgré que mënoon na leen koy jox te ñoom it li ci def duñ ko def. Mais balaa may wax ci Iran Ndao damay waxtaan ci Bougane Gueye Dany, Yàlla xam na ko. Mais ti da ngay waxtaan ci Bougane Gueye Dany parce que moom télé ba bu leen neexoon duñ ko fa def, mais moo defal leen téléthon, yëf yi matut mënu leen jëlaat leen, defuñ mënu leen jël leen ba keroog muy mat. Kooku lay jëkk a wax, apprécier ko, ñaanal ko, sama xarit la, sama frère la, xam na. Daje nañ fan yi rek bi Thione Seck génnee àdduna ci kër Thione. Li mu def lu rëy la, xam na li tax mu def ko, dama koy bàyyi ak borom bi. Mais Iran itam su fekkoon ne Bougane daf ko jox rek mu cay def rek moom it, waaye moom it dañ ko jox, mais mu jël ca ak jël léppam, jël léppam ak dooleem ak xërëm ak yépp def ko ca moom it. Kooku it sëñ bi xaw ma dara lu ma koy def, lu may kontaan ci rek ak Yàlla, bàyyi leen Yàlla, Yàlla tax ñuy def ñoom ñëpp. Aliou Sall xëy na sax la gën a amal relation, parce que Aliou Sall ñoo nekkoon Dunia, maa ko doon indi Dunia, maa ko daan invité Dunia, ba Yàlla def mu nekk ci rajo yi. Relation boo ma am ak moom sax xëy na aw ma ko ak Iran, dinañuy fréquenté lu bari. Aliou Sall nekk nañ fu bari man ak moom di, mais ngay gis ne ñoom ñëpp Yàlla tax ñuy def. Tey soo si taxul, mais Yàlla tax ñuy def, ak défendre l'islam encore moo tax ñuy def. Ñoom ñëpp ay mujaahidoon lañ, xam naa loolu. Dañ ko def fi sabilillahi, muy jihaad, fexe ba xettali seen mbokk ci loo xam ne du dara. Loolu ñoom la tax ñu def ko, xam nañ ko seen digganteeg borom. Ñu def ko, Yàlla jàppale leen ci Sénégalais yëpp ànd ceeg ñoom. Kon loolu dama leen ci remercier lool, kontaan ci trop, vraiment kontaan ci trop, xam ne man ndekete sénégalais la.
Macha Allah.
Oui.
Problème bi la daloon, mën nañu jàpp ne am na beneen imam boo xam ne daloon na ko, muy imam Ndaw. Amaana seeni affaire mën na wuute. Moom tamit bi kaawam ñëwee jàppale woon nañu.
Effectivement.
Yàlla def tey mu ci jàmm. Mais déggaat naa ci ay rumeur que dossier am dañ ko bëgg a yëkkati.
Waaw.
Léegi loolu yow?
Dossier bu jeexagoon la rek, dossier ba moom dootu dem kaso, c'est fini. Liberté provisoire boo ko xasee am, dossier bi classé guñ ko, du dara. Il faut ñu vider dossier bi itam. Liberté provisoire, mais duñ jël sa dossier bàyyi ko rek jëmale suba. Xam nga liberté provisoire la amoon, moom la amoon. Léegi dañ bëgg a collecter dossier bi, loolu rek la.